Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, l'heure est grave. Gis ngeen la xew ca Padoa, Ousmane Sonko dañu ko faa bombardé. Mbokk yi, meeting bu Mbàkke bi, gis ngeen ne fomm nañu ko. Kon jàpp naa ne dëkk bi jamono jii jaxasoo na. Yaay Fall ne ma tey boo ñëwee dinaa la wax kan mooy nekk président Sénégal 2024. Mbokk yi, kii borom xam-xam la, ku Yàlla may la. Ba ci làmb bi diggante Tapha Tine ak Bombardier, danañ ko ci laaj ndax kan mooy yegg ca suuf, kuy daanu. Sa Thiès Reug Reug tamit dinañ ko ca laaj. Tey danañ waxtaanee li nga xamante ni moom moo waral dëkk bi nii muy doxee, ndaw ñaa ngi dee, accident yi. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Yaay Fall, maa ngi gis ngay lox ba léegi, maa ngi lay siyaare.
Ah, dégg ñu ngi delloo ziar, di wax auzu billahi mina seytaan rajim, comme ni ñu koy defee saa su ne, di ko waxee saa su ne. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak képp kuy seetaan Yaay Fall, di ko bëggee, di ko safoo. Yaay Fall moo ngi lay nuyu, moo ngi lay ziar, comme ni mu ko waxee saa su ne, parce que am na ñoo xamante ni dañoo bëgg Yaay Fall te Yàlla tax, di topp ay émission depuis may soog a commencé seet ba fii may waxe ak yow. Ñu si bëri ñu ngi topp sama émission di ko seetaan. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar.
Yaay Fall, nga ne man seet ba may gën a nekk ndaw la ma ca daan def, ñama xamoon daan ma ñaanloo, ba tey ñi ngi may ñaanloo. Internet nag dafa am loo xam da cee jafe, muy téye client bu yàgg, parce que client yi am nañ fulla ju toll ne soo leen dee seetal gisoo leen, dootuñu ñëwaat. Boo leen dee ñaanal gisuñu résultat, dootuñu ñëwaat. Nga ne ma man ñama daan ñaanal ca 2000 ba léegi maa ngi leen di ñaanal. Loolu nag confirmation la boo xamante ni man client yi ngay jëflanteel toujours damay dégg ñu naan Yaay Fall bokkut ak ñuy tâtonner, Yaay Fall bokkut ak seetkat yi làmbatu. Yaay Fall, toujours da ngay def preuve ci seet ne am nga ci ak jagle.
Waa dégg, loolu dama ciy sawar pour tontu, parce que man, comme lu may wax chaque jour, rajo Ndella Madior moom ma boole ak seet. Waa xam nañ ne rajo boo demee direct ngay wax, te direct ku ragal du ko def, ku tàppet du ko def, parce que Yàlla dogal na benn affaire. Man seet dama ko doon, te loo doon mu dëgër. Nekkuma di bokk ñi nga xam ne dañuy làmbaatu, ñi nga xamante ni dañoo taxawaalu seen àdduna ba perdal ñëw di pitaaw ak a fo. Man nekkuma ci loolu. Li may wax dafa sell, dafa wóor. Te man su ma toogaan direct di seetaan, àdduna ñoo may diglu, àdduna ñoo may seetaan. Te lu ma waxaan nit, nit du ko dindi ci àddina. Billaay wallaay taala, man Yaay Fall maa ko wax. Réew mi ñu toll, képp ku nekk ci internet di feeñ, Yaay Fall la daa seet.
Yow yaa dàq seet maire yi.
Ñëpp tout, loolu man maa ko wax.
Yaay Fall, li ngay wax garaaw na de.
Barki Serigne Saliou, ku taxaw ci internet bi di seet, maa la dàq seet.
Yow booy seetal nit ki, ki teew ngay gën a gis, wala ki nekk bitim réew ngay gën a gis, wala ki nekk sax ci ginnaaw kër ngay gën a gis? Ban xeetu nit moo gën a neex a gis ci seet?
Man ki teew ak ki dem yëpp laa yemale. Boo xool, au contraire, kat ka fi nekkut laa gën a mun a seetal. Damay tëdd di nelaw sama lal sax, ñu yee ma fi lal bi ma tëdd, fi laay tëdd di seet. Barki Serigne Saliou, xam nga ni loolu ku mënul di ko def. Nit ñi dama bëgg ñu ràññee ñi mën ak ñi nga xamante ne dañuy tâtonner. Ñun nag nekkuñ ci tâtonner, dañuy téye suñu loxo lu wóor. Seet dama bëgg bu doon couple la, ma ne man lañ koy jox ci mim réew.
Yaay Fall, bu la nit ki wooyee téléphone ne la seetal ma, lan ak lan nga soxla ci moom pour mën koo seetal?
Man turam ak atam rek laay soxla.
Tur ak at.
Tur ak at.
Soxla woo turu yaay?
Déedéet, du ma laaj turu yaay, du ma laaj turu papa, sa tur yow ak sa at. Te damay neex ma laaj ko, su ma neexee sax du ma la ko laaj, te dama lay seetal wax la ki nga doon.
Kon waa Njaareem li ñuy wax danga koy confirmer. Yaay Fall, ay jinne nga yor.
Ay jinne laa yor, bien sûr. Loolu boo si waatee doo lakk, keneen ku si waat doo lakk. Li may wax saa su ne, soo gisee des fois may toog TikTok di live, jël sama beneen téléphone teg ko di def gratuite. Man du may seet, seetew ma gratuit, damay fayeeku. Mais boo gisee may def live noonu, am na ñoo xam ne xam nañ la démb, am ñu la xam barki démb, am ñoo xam ñu ngi dut naan mat na wala mënul. Mooy waral may def mais lu sama téléphone di seet en direct, ñëpp di ma dégg, may wax loo xamante ni nit mënu koo wax ci seet. Barki Serigne Saliou.
Nee nga ma dëkk bi ni muy tàkkee ak dëkk bi musiba yi fi ñëw, ñàkk a def sarax yi rek moo ko waral. Yaay Fall, lan mooy saraxu Sénégal?
Sénégal yàgg naa digle sarax yi, toujours maa ngi digle sarax yi, mais am na ñoo xam ne dinañ def, am na ñoo xamante ni duñ def. Dama daan toog ci sama live avant fi ay musiba yu bëri di xew, ma wax ko sama live ne leen nañ génnee sarax. Ma wax nangam ak nangam nañuy génnee sarax. Am na ñu ko wax def, am na ñoo xam ne defuñu ko. Ba ci Si nga xamante ne mooy soxna président bi Marème Faye Sall, maa ngi doon wax naan na génne ay sarax moom tamit, ndaxte coow dina dal ci kawam. Loolu ba ma koy wax yàgg na. Te ca waaw, instant yi am na ñoo xamante, xam nga, nee naan xaw ma lan la, boo yootoo kee jotoo ko, ka kam dendal la ngay mun a jot. Moo tax ma ne leen moom suñu yaay Marème Faye na jugaat ci boppam bu baax, parce que dafa am combat bu am ci réew mi boo xamante ni képp ku taxaw Macky Sall muccagoo ci. Kon ku mën a jug, jugal ci bu muy teel, ndaxte kat lu ma waxoon tamit lay waxaat, fi ne day nelaw, Yàlla rëbb na ki kay yee, te jàmm àdduna bi gisuma lenn lu ko dàq. Te instant dañoo nekk si dëkk boo xam ne dañu nekk ci danger. Ku tëdd nelawatoo ba yandoor, lekkatuñ ba suur, kenn naanatul ba maan, ndax fitna bi ñu nekkee. Fitna bi nag ñaar ñoo mun a taxaw saafara ko. Muy sëñ Mountakha Bassirou mi nga xamante ni moo fi Serigne Touba, ak Ablaye Wade bi nga xam ne président la fi woon, na jug saafara mbir moom. Bu jugee, incha Allah, ñaar yi si kàttanu Yàlla, jafe-jafe bi fi amoon dina saafara.
Mais Ablaye Wade nan la koy saafara? Ablaye Wade léegi nekkatul président.
Nekkatul président, mais man maa gént, man Yaay Fall, un jour moom Ablaye Wade dajale leen ñoom ñëpp, mbooloo mu rëy, ñu toog mel ni ku leen di juboole ci biir gént gi. Loolu dama koo gisoon. Moo tax man la moom mun na ci dara, waaw.
Soxna Yaay Fall, boo xoolee rab nekk na loo xamante ni sonal na yenn jigéen ñi. Am na jigéen ñoo xamante ni ba tey rafet nañ, mais mënuñoo am jëkkër, te rab moo leen ko def loo. Am na jigéen ñoo xamante ni tëdd di foowe seen bopp moo leen gënal sax am jëkkër. Nga ne ma man rab dama koy dindi ci nit ki ba mu dañ ci moom, ba du ko àndil benn gàllankoor.
C'est que boo dundee ak jinne, nga dund ak rab, boo bu nit amee feebar dina yomb nga xam fi nga koy jaar. Koo dundalut munoo faj ci loolu. Parce que man dama nekk nit boo xam ne dama dund ak rab, dama dund ak jinne. Daaw ma nelaw, daaw ma lekk, daaw ma naan, ma feebar 2 ati Yàlla. Man xale bu ndaw la, aw ma intention toog fii di fen nit ñi naan mun naa li, mun naa li, te mënuma ko, amaluma sens. Waaw, parce que su ma ko naree def, man dem def ji leneen moo ma ko gënal. Damaa mënta mënantuuma, barki salaatul faate, man loolu dama tàyyi mukk ci di ko waat. Damaa mënta mënantuuma, te ki ko man ak ki koy jiim du benn.
Gis naa ne kilifa yi tamit jox nañ la bopp, parce que des fois ma toog ak koo xamante ni directeur société bu mag la, te ku ñu xam la, ku ñu ràññee la. Moo ma njëkk a taal ci say mbir, ne ma jigéen gi mën a seet. Ma ne ko waaw, mu ne ma jël numéro. Yaakaar naa ci laa la njëkk a wooyee ngir def ak yow émission. Mu ne ma kii lim lay wax, bi ma la wooyee man dama la nëbb sama tur ne la seetal ma, mais keroog wax nga ma loo xamante ni ci laa ne mbokk yi la Yàlla lan def ba léegi mi ngi fi. Man dama jàppoon ne su ma ñëwee mère bu am 70 ans laa fi fekk, mais bi ma ñëwee xale laa fi fekk. Kon xam-xam puso la, xale mën na koo for, waaye mag tamit mën na koo for.
Dama la wax benn mbir mooy juumoo, parce que man ku may testé ak comme boo na maa alu téléphone rek wax nan ma ki nga doon avant tout. Moo tax nax ma yombul. Am na soo xam dañu jug pour tester la, di xool naan aay na wala aayut, mën na wala mënut, mën na wala mënut. Ñëwal ci Yaay Fall, boo ñëwee nga xam ne dégg daa ji ma la wax benn mbir. Am na ku ñëwoon koo xam ne sama kër client la. Ñëw pour tester. Mais bu mu duggee si néeg bi may faje, yaakaar naa dafa jug daw. Ay dàllam dañ ko koo jox ca mbedd ma, waaye jëlew ko ci kër gi, waaw.
Yaay Fall, ndoxum siti nekk jàngoro joo xamante ni mook hémorroïde mën naa ne ñoo bokk ndey bokk bàyyi, parce que ndoxum siti li muy gaañ noolee la hémorroïde di gaañ, mais am na sax ku ci gën a soxor muy hémorroïde. Jàngoro jooju tamit gis naa ne garab yi mi ngi ci kër gi te nit ñaa ngi ko fiy jël si di ci faju di wér.
C'est que hémorroïde boobu nga wax ak ndoxu siti, hémorroïde moom moo gën a bon. Ndoxu siti tamit baaxul. Hémorroïde ak ndoxu siti léegi boo seetlu en général lu ko yokk si nit ñi mooy lekk yi ñuy lekk. Sénégal lekk bu baax amu fi. Naan bu baax amu fi. Ñun lekk yi ñuy lekk yëpp benn baaxu si, moo tax nit ñi feebar di leen yomb. Feebar bu bon bu nekk mi ngi si nit ñi, mais feebar bu nekk si nit bu nekk garabu olof mi ngi koy faj. Mais sénégalais dafa xaw a complexe, parce que ñoom ñu dem ci pharmacie bi jënd garab moo leen gënal ñu ñëw tey ci Yaay Fall, Yaay Fall jox leen garab ñu naan ko. Te garab bu pharmacie mën rek lu ko raw la Yaay Fall man toog. Bépp feebar bu nit feebar si àddina ak lu mu mënti doon, soo ñëwee Yaay Fall la koy faj jooni jooni.
Yaay Fall, dégg naa ku dem mu jàpp wala ku rab jàpp wala ku seytaane jàpp ba mënta dox, su ñëwee am na loo koy suur ci saase day wér day dox. Loolu tamit bëgg naa nga dugg ci.
Waaw, bëri na ñoo xamante ni dañuy am métitu tànk, duñ mën a dox, rawatina si mag ñi, duñ mën a julli, duñ mën a def dara. Am na si mag boo xamante ni Doomam xëy na dina ma seetaan, mi ngi Europe. Mu ne ma: "Yaay Fall, sama yaay yóbbu naa ko fu ne ci àddina, munul fexe ba wér." Ma ne ko su ñëwee si kàttanu Yàlla dama koy faj ci bis bi. Te mère bi, bi muy ñëw munul dox, munul def dara. Dan koo jàpp ak bant mu dugg ba sama néeg. Bi mu ñëwee dama koo faj ci saas bi muy ñibbi, man maa ko teel yat bi mu dox ak tànkam. Te ñi ko jàppoon daf ma doon wax naa ma diw ak diw ak diw la. Te man du ma vidéo kenn parce que man dama am sutura. Doomu aadama bul koy faj di ko teg ci internet bi, ñëpp ku ko war a xamal xamal ko, ku ko waru xamal xamal ko. Loolu noonu lan war a bàyyi. Nit da ngay am sutura. Yàlla dafa bëgg ko suturaal doomu aadama, bari suturaa tax Yàlla def guddi. Waaye am na ñoo xam dañuy faj nit na ko daj internet bi ngir lan? Di jaay seen promo, di xaawi sutura nit ki. Man bugguma loo te du ma ko def. Man li may def mooy ku may faj dama lay faj ci yar ak teggin ak sutura ba nga wér si jàmm. Man dama naan la sax bu la neexee teel sa xaalis, boo wérul bul fay. Man dama koy yombalal. Mu nekkee seet moom, nee naa la bu doon kub man maa ko jël si mim réew. Du kañ sama bopp, du tagg sama bopp, mais dama koo mën te mënantuwuma ko. Loolu fu nekk gars yi ñu ngi may woo fu ne.
Yaay Fall, ku ne xam na ne am na garab goo joxe goo xamante ni néew kàttan moo ko tax a jug. Góor gu ko jël mën naa sëy ba doyal soog a daanu. Mais des fois tamit nga ne ma am na góor ñoom dañ lay woo téléphone, appel vidéo, di la wan seen awra. Loolu tamit jot na nga gën leen a dénoncer parce que loolu tamit jëf ju ñaaw la.
Waaw, am na ñu ko daan def, waaye yaakaar naa ne wàññi nañ ko nag. Parce que Yaay Fall, Yàlla dafa dogal réew mi ñu ko jox bopp dafa bari, rawatina kilifa yi. Nee naa la ku bëgg lu baax da ngay xam Yaay Fall, ku bëgg leneen nag doo ma xam. Parce que gis nga dégg daaj wàllum taal nit mu am alal maa si gën a gaaw. Parce que dama see defal ay niti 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 nit comme suuf. Ku bëgg maanaam nga yor place tamit, sa place doxul, da ngay ñëw si Yaay Fall, Yaay Fall taal sa place. Nga nekk jànq bu lamb, nga ñëw si Yaay Fall. Sa néegu say neexul, da ngay ñëw si Yaay Fall. Fii lépp a ngi fi. Boo gisul bul fay, comme nu ma koy waxee saa su ne. Soxlawu ma xaalisu nit di ko lekk si loo xamante ni dara du ci dëgg. Man ku ma xam xam ne kii li muy wax dafa dëgg. Yàlla xam na ne bëri na tey jii nii sëriñ soo xamante ni ñi ngi def te fekk na la nekk ci Yaay Fall boo ko xaajoon ba muy 100 yoon nekkul ci ñoom. Am na ñoo xam mosuñoo gis jinne. Te dañuy toog naan jinne bi lii naa ko laa naa ko. Sëriñ Saliou Mbacke xam na ne suñu gisoon jinne ñoom seen bët buñ solee yére simmi ko, mosuñoo gis dara. Naada rab sax amuñu ko. Te ñuy toog naan am naa jinne, am jinne day noonu. Man xam la moom ma metti mooy que toog bu ñuy toog di foowee ay jinne, toog bu ñuy toog di foowee ay rab, nañ ko bàyyi. Xam bi jinne ak ay rab du ay waxi kase, jëf la. Man naa noppi rek. Am na
xam des fois dañu gis ab sëriñ jekk-jekki tàkk ba ci yàgg mu fay. Loolee tamit bëgg naa ngeen ñëw ci, surtout jigéen ñi. Yéen jigéen ñi dafa mel da ngeen liggéeyante seen biir seet këru jigéen ñi.
Man na du ma liggéey kenn, man du ma kuy liggéeyaate, waaye ku ma liggéey dootoo ko dolli. Ku ma laal laalaake maa ko wax. Lu dul Yàlla, lu jugewul ci Yàlla, keneen ku jug pour Yaay Fall yow dañ lay tàggee say mbokk. Loolu man maa ko en direct, ñëpp di ma dégg.
Allahu akbar.
Kenn du ma laal, ku ma laal laal laake, parce que man su ma toogee di fa nit ñi du xool ba may laal, kon man ñàkk naa fayda.
Mais des fois du am ñu ñëw bëgg laa takk xarit ak yooyu.
Waa, takk xarit am na ñoo xam ne dañuy jóg pour takk la xarit pour nii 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 nii, mais xaritoo ma kenn. Lu ma waxoon chaque jour, man sama yaay mooy sama xarit. Xaritoo ma kenn, defuma kenn xarit. Xaritoo ma ak benn seetkat parce que dañuy daw làqu. Bu kenn làqatu ci man. Bëri na ñu ñëw de bu dugg Yaay Fall, man xaritoo ma kenn, man sama yaay mooy sama xarit. À part sama yaay aw ma beneen xarit, pour mu leer.
Yaay Fall, tey am na lu ñuy wax papier te ñu nekk bitim réew di ko bëgg. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni gis naa ne ñaanal nga leen ci tamit ba ñu gis ci li nga xamante ni moom mooy résultat. Nañ la may nga def émission ñoom it.
Ok, man moom lu may wax rek laay waxaat. Ku bëgg lu baax da ngay ñëw ci Yaay Fall, ku bëgg leneen nag, ku bëgg ñool sénégalais, xam nga la mooy problème am. Léegi dañoo nekk si dëkk bi nga xam ne.
Ñoom ñoo bëgg ku leen di nax.
Waa, ku leen di nax lañ bëgg.
Ku toog Yaay Fall yàgg na fay def preuve.
Xoola, xam nga lan lañ bëgg? Ku toog si télé bi di yuuxu maaman lii maaman laa, di créer ay buzz. Man de bu fekkee looloo tax ma am buzz, man Yaay Fall dinaa yàgg si benn benn nit di ma xam, parce que xam nga la moo tax dégg. Samay wax dama koy woddu, damay wax lu am fulla, damay wax lu am fayda, du ma créer ay buzz, du ma dugg ci détail jàmbur. Nit boo bëggee bañ ku la yab, dangay maanu ci waxu jàmbur tey wax sa wax.
Man sama wax laay wax, waxu jàmbur sama yoon nekku ci. Créé ma ay buzz, defaalewu ma leen, xam la moo ma ñor. Aajoy jaam ñi di ko faj. Loolu moo ma ñor, mais pas nekk si internet bi nekk sëriñ. Ñenn sama mbokk sëriñ si moom laa koy lancé. Nekk leen ay kilifa te def seen bopp ay kilifa. Te bëgg buzz bu mu la jaral làmbi jàmbur nga wax si. Politique bi nga wax si. Ah, problème beneen ak beneen boo dégg bu nekk nga débat si seen yoon nekku ci. Xam nga lan moo la war a intéressé? Boo ñëwee ba ci dégg daañ nga woo ko nag kaa defal ma émission. Waxal ci sa liggéey. Bu la laajee si loo xamante ni mën nga see wax, wax si li nga xam te nga tëj sa gémmiñ. Moo gën ñu la yeb.
Loolu de mooy pare woo pour wax ma Bombardier ak Tapha Tine kuy daan.
Kuy ñooñu sax, ñooñu dañoo xeewi.
Mais li ngay wax ni Yaay Fall garaaw na de. Non, xew nañ pourtant nag.
Ah, seen combat bi kat kenn déggul kenn wax si. Parce que seen bëre bi amul buzz.
Pourtant làmb ji gaa yi ngi koy seetaan nag.
Ah, ñu ngi koy seetaan.
Yow bi ma ñëwee filmu arabe bi laa fekk nga koy seetaan, mooy filmu saxaaba yi. Xëy na yow looloo tax doo seetaan làmb lu bëree bëri.
Non, làmb moom yenn saay rek laa koy seetaan, muy làmb yu mag yi. Mais ñoom ñaar ku si nekk maa ngi lay ñaanal wér gi yaram ba nga tal combat bi. Surtout loolu laay ñaan. Wér gi yaram ba nga tal combat bi te bu kenn naagu.
Bu kenn naagu. Làmb ji gisoo deret.
Ah, ma subhaana la amoon na bu njëkk, waaye Yàlla bu mu amaat. Ku ne daal pare nga. Du ma wax daal toujours nu ma ko waxee, man sama yaay moo naa ma bul wax. Mais la ma ca gis mooy affaire yi pare na. Yàlla na Yàlla def jàmm daal avant tout.
Nan nga gisee Sonko? Am na sëriñ su taxaw ne mooy nekk président 2024. Man sëriñ soos tamit seen wax jooju ñu wax garaaw na de.
Xam nga mag Sénégal ba nga fi ñëwee, dama ne la dégg. Am na laax bi bax. Te sëriñ bi si moytu dina la fi tax. Suñ bàyyiwul débat bu am ñu sànni seen làmmiñ. Du noppee ñu leen di vaar. Lu ci seen yoon. Li ma wax rek na kilifa yi jóg ñaan njekk affaire yi jeex, loolu mooy am importance. Parce que àdduna bi sëriñ si la Sonko lañ jox bopp. Mais dama ne la sénégalais day soppale ko comme jikko kàkkatar la yor. Barki Serigne Saliou mun nañoo far fii ba ñëpp ne fii lañ far, bu subaa ñu changé far feneen. Dara safu leen si. 2024 kay doon président, Yàlla rek moo ko xam. Mais damay wax chaque jour, nee naa man Sonko ak Macky Sall yëpp laa yemale. Du ma far laa ko parce que man far waruma. Damaa jóg pour dimbali askan wi. Tey Sonko mun na ñëw seesi ma. Su ma faroon si Macky Sall damay rus. Macky Sall mun na ñëw seesi ma, su ma faroon si Sonko damay rus. Kon man far waruma. Li ma war mooy ma leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak salaam. Toujours noonu la. Mais comme lu ma waxoon keroog laay waxaat, nee naa am na ñoo xam ne suñuy toog président dañ leen di deey toog ba doyal. Mais est-ce que toog ba doyal boobu jeexagul na?
Waaw, sa wax ji dégg-dégg la laaj de.
Est-ce que toog ba doyal boobu jeexagul na tamit? Fii àdduna am na luñ fi yàgg di bañ mu am.
Dëgg la.
Wax la rek, message la rek.
Wallaay ndeysaan, Yaay Fall junj na de.
Ñu ngi saaga kilifa yi de.
Ñu ngi saaga de.
En tout cas saaga kilifa moo dul yoon. Man maa ngi gis benn tiktokeur ko nekk sa Sénégal di saaga sëñ Muntaxa. Saaga yoo xam ne metti na ma, su ma mënoon a xuus si géej gi dem fekk ko fam ne dama koy def. Parce que man ku laal Serigne Touba ak njabootam, man laal nga ma, man Yaay Fall. Sama deret day yëngu. Te dama nekk nit boo xam ne su ma yëngoo caaxaan kalmew ma. Mais gis nga ñooñu ku leen di wax lu bon la ñëw di la faj sax doo xam nan la. Barki Serigne Touba. Nañ bàyyi kilifa yi ñuy saaga. Kilifa yi defuñu dara. Luñ leen wax dañ leen di tooñ. Affaire bi ñu ko sekk ñoom ñoo ko sekk, ñoom seen yoon ne ku am kilifa gu baax ñaanal ko lu baax. Paa nga wax Sëñ Muntaxa dafa doon royukaay, doon sëñ Touba, di doxin doxinu Serigne Touba. Ñun jooyu ñu sëñ Touba ndax sëñ Muntaxa, ñun gudd fan lañ koy ñaanal ak wér gi yaram. Man njabootu Serigne Touba ñaata nit ñoo may woo di ma recevoir seeni kër, ndax man Yaay Fall dama far ci Serigne Touba, far ci Maam Cheikh Fall te dawuma ci dara. Yeneen taraxee na yëpp dama naan Yàlla lañ gën yonent bi Serigne Touba, weddiwuma leen, waaye man damaa nekk ki nga xam ne damaa gën a fës ci Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Olof Njaay nee na ragal féete day xañu mor fës. Man foofu laa far, foofu laa bokk. Kenn du ma xool sax di ma laaj fan nga bokk. Mais tamit du tax ma dingat benn tarixa. Du ma dingat benn tarixa parce que tarixa yooyu ay tiijaan ak murid ñoom sëñ Touba dañoo bëggoon Serigne Touba. Kon yaakaar naa ñun tamit dañ leen a war a bëgg, waaye nan bàyyi yabaate gi ci internet bi, saaga ay kilifa, di dugg ci problème mu jàmbur, di yàq nit ñi. Nañu bàyyi loolu. Àdduna bi léegi dafa xaw a salfaañoo dëkk bi. Ne woon naa leen nag keroog buñ génnewut ay sarax calmer problème yi fi am nii, dëkk bi day gën a tàkk, mais du mas a sedd. Ndakaaru moom Jàmm ay minute rek lañ ci am, mais li ci ëpp yëpp ay rek dañuy dal, ndaxte musiba yi fi nekk bëri.
Ah, kayit moom laa ko wax sànq. Gis naa preuve yi mu ci def papier. Yaay Fall, yow, ndax noob nekk na loo xamante ni yombul, mais ndax noob yomb na ci Yaay Fall?
Noob du dara. Xam nga xam-xam soriwul daalaaqu. Lu yomb rek mën nga see def dara, suñ borom dimbale si. Xam nga xale moomin la, xamul dara. Am na garab boo xam ne soo ko bindee jox ko xale mu naan, c'est fini. Am na boo xamante ne dan la koy jox nga takk, am na boo xam ne nag duñ ko wax nan la xëy defal.
La ilaha illallah. Ah, anytime tamit nekk na loo xamante ni lu garaaw la de. Xew na de.
Anytime.
Xale yi lañ xewal.
Gis naa si benn vidéo ñu naan Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, ma gis gars yi di ko wax na ay dan la yóbbu Jamra, ay dangaal yi. Xëy na sénégalais moo nekk loo xamante ni ñoo nekk si dëkk boo xam ne bala fee nit a am bës dina def musiba ba di jéggalu soog a bokk. Te man de ñaanuma Yàlla def loolu. Te Mame Ndiaye Savon dañ koo yeb rek di ko xas, waaye am na ñu ko gën a garaawle te kenn tuddu leen. Moom moo feeñ la nag ñu du ko rey naan Mame Ndiaye lii, Mame lay laa. Non, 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 non. Dafa nekk jigéen di dóor waar. Bu ko neexoon di taxawaal def leneen, mais def ko. Day dóor waaram. Nañ ko bàyyi. Man bëgguma kuy salte liggéeyu jàmbur. Voilà, xaw ma ko, xaw ma mosuma ko woo, moom xamul Yaay Fall, xamaalew ma. Mais nan bàyyi jàmbur mu liggéey liggéeyam. Nit du liggéey nga di ko kii daal, nga koy humilier loo. Voilà, loolu baaxul. Te doomu jàmbur la. Dégg naa nag vidéo yi lu nekk ñu di ko si wax, mais loolu baaxul, nañ bàyyi loolu, parce que am na ñu ko gën a vulgaire, ñu ko gën a bon te ñoo ngi fi te kenn waxul ci ñoom. Loolu laa si wax.
Yaay Fall, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Lu may tàggatoo, Yàlla na réew mi am jàmm. Réew bu tàngee jàmm lañ say ñaan chaque jour. Yàlla na réew mi am jàmm. Di ñaanal sama papa gudd fan ak wér, sama yaay ak képp ku xam Yaay Fall di seetaan Yaay Fall. Yaay Fall mu ngi lay ñaanal gudd fan, mi ngi lay ñaanal wér gu yaram. Waaw, su ma limee nag damay juum, bëgguma lim parce que ñi féete ci man dafa bëri. Mais ziar naa ñëpp, jox leen seen waa bitim réew, ñooñ moom spécial, parce que ñooñu buñ sañoon Yaay Fall Europe lay France yi. Xëy na man nag maa bëggagul tukki. Parce que xam nga lan mooy problème bi, mooy que ñi ma war a liggéeyal fii dafa bëri. Mais saa yu ma yeewoo, Yaay Fall da nga ñëw Europe, saa yu ma yeewoo bëri naa fa ay xarit, bëri naa fa ay xameel. Su ma leen limee comme nu ma ko wax sànq damay juum. Dama leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne seet gu leer Baye Sall Diop moo ko wax, nee na Yaay Fall moo koy def. Kon ay ci sama gaay, ziaraat naa leen bu baax. Bëggee leen di nuyu dégg daaj borom MPROD, nga xam ne seenoo seen si àddina MPROD moo si mën. Xale yi dañuy foo dem leen ngeen toog, MPROD mooy seen baay.
Leer na nañ te am na solo. Aco, bala maa tëj, bëggoon naa xam lan mooy sa Saint-Valentin, yaa ngi koy waaj?
Non, man sama Saint-Valentin lenn kasa la, muy dund ba tabaxal sama yaay kër. Nga xam ne jàmbaar la, dawkat la, dafa daw ba dee ndax njaboot. Mu dégg lu ne ndax sama jëmm ji. Kon sama yaay mooy sama Saint-Valentin, moom laay ñaan Yàlla dund ba tabaxal ko kër, dund ba teral ko. Coonaam bi mu nekk, ah, man ma teggil ko ko. Barki Serigne Touba, man loolu mooy sama Saint-Valentin. Di ñaanal sama papa gudd fan lool ak wér, parce que kooku dafa liggéeyal si yoonu Serigne Touba. Sëñ Fallou Mbacke, sama papa moo ko daan bayal ci loxoom di ko yóbbul. Kon man dama am yaay ju baax, am baay bu baax. Di ñaan Yàlla seen situation, man Yaay Fall ma taxaw génnee leen si. Man sama àdduna, sama rêve lépp loolu la. Xale laa, ndaw laa nag, mais damay five pour samay waajur, dimbali leen. Ja su ma si waxee dëggantaan sama xol day tooy, parce que fi ma toll ci sama yaay.
Boo xuusee leneen mën naa xew te bëgguma ay jooy, parce que ci weeru mbëggeel la ñu nekk, muy février. Yaay Fall di kilifa, di borom xam-xam, di ku Yàlla dimbali ci wàllum ñaan Yàlla. Tey ñu fekkoon ko fii doon séq ak moom, muy seetkat bu mag, la grande voyante. Tey dégg ngeen leeral yu am solo yu mu leeral. Dañ koy bàyyi mu def à suivre te xam ne bu ñu fi ñëwaatee mbir mi dina gën a neex. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.